Homme, xam nga moom dafa bëri ay homme d'ombre. Loolu mooy secret am. Billaay wallaay taalaay, gars yi champion lañ gis ci moom, mais ñun Pikine gisuñu ci moom champion. Xam lan lañ gis ci moom? Moom frère lañ gis ci moom. Moom partenaire lañ gis ci moom.
Ndaanaan la daal.
Moom non, dëkkandoo ndaanaan lañ gis ci moom.
Yaa ngi nelaw.
Ku yeboo, nee naa la, ku yeboo may ko jàmm.
May ko jàmm.
Waaw.
Ku ko mayul jàmm.
Ah non.
Jacob.
Am jàmm.
Jacob. Bëgg naa la.
Bi Lamine.
Ci loo nekk?
Sant sëñ Touba bu baax.
Benn combat nga bëre gunde.
Waaw, ren benn combat laa bëreegum. Ah, gars yi ñooy daw rek booy loolu, mais am na lu ñuy dëb na, yaakaar nañ mu sotti, incha Allahu rabbi.
Serpent noir nee na boo ñëwee mu duma la daal la.
Kuy kooku?
Mu ne Modou Lo la.
Xaw ma ko de.
Doomu Njugo Ja.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Sa combat ak Koña 2 dañ koy dox.
Waaw, ñu ngi ko doon dox de, xam naa sori nañ si, waaw.
Daa mën a songu de.
Waaw, loolu lañ bëgg, ku mën songu. Sama maama dàq bëri tànk si àdduna, topp si kii.
Loolu wóor na.
Ak a wóor.
Est-ce que la ca maam sët jël na ko?
Ah, la ca maam sët koy jël.
Waaw, loolu la Baye Fall, loolu sa maam sa da koy jël.
Ba yóbba xeyam.
Est-ce que sët bi jël na la ca maam?
Waaw, champion la kii. Kii mooy tous les temps, chaque instant.
Mais est-ce que wóor na nga koy bàyyi muy dugg ci Koña 2?
Ah, ku dul Koña moo mun, kii yow mu mun sax.
Mais yow moom mënu la, da ngaa bëgg mu mën la, mais mënu ko.
Dafa nekk xale rek, waaye moo mun de. Waaw.
Loo ko ëppalee yow?
Mooy Jacob.
Yow lan nga ko ëppalee instant bi?
Xanaa féete ko mag xanaa kese.
Mais yow yaa ngi woor wala wóoroo?
Man maa ngi si koor gi.
Est-ce que yaa ngi woor ah?
Maa ngi si koor gi, man Baye Fall laa de.
Ñaata fan nga wooragul?
Lu nit yi woor rek. Waaw, li doon woor laa woor. Waaw.
Waaw, loolu la gars yi bëgg nga leeral.
Ñaata jour na woor?
13.
Man woor ma 13 de, man maa ngi 16, 17.
Ba 18.
Loo def fii?
Waaw, dama fay ñëw rek pour sama gars yi, xam na. Waaw, ñëw pour football, tàngal yaram, xam na. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, ay famille lañ, xam na. Waaw, day baax ñun ñëpp ñëw fee saafante, xam na, mooy loolu.
Ama Baldé xoole na ba def année blanche, lan moo waral loolu?
Non, xoole ma ba def année blanche, naan gars yi daw nañ ba ma def année blanche. Gars yi.
Yan gaa?
Mbër yi.
Sa combat Gris Bordeaux lañ fi jot a wax ak sa combat ak Tapha Tine.
Waaw, kon ñoom la de. L'essentiel maa ngi sama entraînement, l'essentiel maa ngi, waaw, yaa ma gën a xam.
C'est la première fois nga def année blanche bu dul bañ la ajee.
Waaw, c'est la première fois ma, waaw, moo loolu.
Déwén nag.
Waaw, maa ngi fi rek, xale bu ndaw laa di entraîné, waaw.
Sa combat ak Tapha Tine, promoteur bi jubóo woon na ak yow ci kase. Jubóo ak Tapha Tine ci kase. Problème mu date moo tax combat bi amul wala lan moo tax combat bi amul?
Non, Tapha Tine mun na ko, Tapha Tine booy xool bañ demee bay jël avance moo taxaw ne nañu yokku, dañ koy yokkal parce que luñ ma fay ak luñ ko fay, comprendre. Loolu moo tardel affaire bi, après promoteur bi nekk si yeneen. Waaye franchement d'accord nañ ñun ñëpp ba war a jëlee avance.
Mais dégg naa problème mu date mujj moo tax mënul am, parce que da ngeen a wax bu saison bi jeexee doo leen bëre yéen.
Non, fixé doon nañu date boo xam ne fii ak 3 mois la dañ waroon bëre ba ñun ñëpp d'accord nañ.
Tapha Tine dafa am foo leen jaaroon de te fayu rek la bëgg, wóor na nga koy jël.
Kan?
Xool leneen Tapha Tine njool mi.
Man sama Tapha Tine ngi, xanaa gisoo njool bi.
Ñun ku ñëw baax na, pare nañ bu yàgg.
Mais kii daa bokk ak Tapha Tine.
Waaw, man kii laa entraîné Tapha Tine.
Kii man sax ñeme na maa lekk avance.
Lekk ko, lekkee de di nga woor 3 mois. Boo ko joxee sax ma lekk ko, da ragal la kay. Ñun joueurs yi sax laala bu ñu ko joxee ñu lekk ko. Nga naan maay nii Bombardier na ñëw wala Gris, lu ñuy daw nañ ñëw. Kii xale la, dafa nekk ci yoon, nañ ñëw.
Wala Siteu.
Non, Siteu moom non, Siteu Jacob kii.
Mais Siteu day moroomu Jacob.
Yee booy bi la tollool, wér nga.
Loo wax yow ci loolu?
Ah, waxal ak Soxom, Soxom moo la yor tontu bi. Am man kii moo nekk sama bras droit. Waaw, wala Ousseyn Alaaji.
Non, OGC moom ak Bousse taxaw na.
Non, bàyyi jox ko Onde le Fou, bàyyi jox ko Onde le Fou.
Onde dafa delloo woon avance bi.
Non, ay loolu musul delloo avance.
Mais ça, c'est l'international Ama Baldé.
Yeah.
Mais 2-2 la de.
Ah.
2-2 la match bi de.
Non, damay ñëw dogal.
Ana ngay dogali. Waa coow di jëm. Ñoo xaar nga dogali. Ama yee, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Ah, bay ba.
Lamb noo ko gisee ren, dox na wala doxul?
Lamb doxul fenn, waaye lamb Ama Baldé année balance sa kees. Siteu, keneen ak keneen, lamb doxul.
Est-ce que jotul tamit yéen ngeen wàññi seen kase yi pour ngeen bëre?
Waaye wàññi kese kañ moo waral kii, wàññi naa sama kese lu bëree bëri.
Yow kii kan la yow?
Waaw.
Wàññi nga sa kase.
Waaw, bu baax kay.
Mais dañ lay démarrer rek, dara du sotti. Wax nañ fi Siteu, wax nañ fi Gouye Gui, wax nañ fi Gris Bordeaux, wax nañ fi Tapha Tine ak ñeneen ak ñeneen.
Mais gars yi ragal rek, man moom pare naa.
Waaye bàyyil gars yi ragal, kan moo la ragal?
Ñoom ñett ñëpp ñu ne wax.
Siteu da laa ragal.
Moom Siteu ragalu ko.
Gouye Gui nag nee na bul ko waxati, da nga koo ragal.
Kooku sama kii la, sama conseil la, sama kës la.
Da lay mara da lay tekki.
Jàpp naa su ma amee combat mooy toog si banc bi. Sama kës, dama ko bëgg, sama kës la.
À suivre, ñu seet. Waa déglu leen Baye Fall, kii Baye Balde la. Ama.
Waaw.
Lac 2 Boy Niang. Pikine Guédiawaye.
Yàlla na Boy Niang daan jël bu rëy. Jël bu rëy rëy kay. Moom la ñuy ñaan ñun waa Pikine yëpp.
Loo koy moytuloo ci Lac?
Dara, xale la.
Ah déet, boo bëree xale, Lac mag la.
Mais Boy Niang xale la.
Bu Lac it xale la.
Waaw, Lac xale la bu baax, waaye Boy Niang moo gën a féete xale. Dañuy ñaan daal Boy Niang am ndam.
Ku dàq bëri ñoom ñaar?
Boy Niang.
Ku dàq xeex?
Boy Niang.
Ku ëpp fit?
Boy Niang.
Ku ëpp supporter?
Boy Niang.
Fecc ak
Boy Niang, ndam Boy Niang.
Ndam Boy Niang, lépp Boy Niang.
Sans Boy Niang.
Mais gars yi nee na ñoom ñaar ñëpp dañuy xaar, est-ce que combat boobu mën nañoo xaar mu yàgg?
Non, gëwuma Boy Niang xaar moom, wax dëgg Yàlla.
Waa dugal football ñu xool noo ma ne.
Mais ama équipe nationale da laa war a woo nag. Ni ngay solee daal nii da nga niroog Diao Baldé.
Da leen danse foofu rek. Da leen danse rek. Waaw, équipement yaay.
Aywa. Mais Ama, Gris 2 Reug Reug. Ama.
Non, man nag doo yàq samay dàll nag de.
Non, booy nag li ma jël ci booy. Ama, Gris 2 Reug Reug.
Gris 2 Reug Reug, ah, damay ñaan combat bu neex rek na amateur nañ ñëw. Waaw, que le maire gagne.
Noo gisee combat bi, ñaari mbëri?
Ah, en tout cas bu kenn foog bu kenn xeeb sa morom rek. Gris Bordeaux, Gris 2 entraîné na, kii ku ñu wax Reug Reug entraîné na. Waaw.
Ku dàq bëri ñoom ñaar?
Ku dàq bëri? Ah, ñoom ñaar ñëpp xam nga mosuma seen laalal kenn, moo tax mënu ma wax ku dàq bëri.
Noo leen gisee ñoom ñaar seen bëre ñi ni Gris Bordeaux, Gris 2 bëre ak Pakala, ni mu bëre ak Auguste, ni mu bëre ak Ablaye Ndiaye, ak Reug Reug ni mu bëre ak gars yi mu bëre ñi mu bëre ñëpp.
Ku si gën a fonk sa bopp rek, ku si gën a fonk combat bi am ndam. Ku si gën a fonk combat bi rek am ndam.
Ku dàq bëre, ku dàq xeex?
Yàlla na la Yàlla may ndam.
Am naa problème. Sama équipe la.